Vidéo pornographie yi xale ya doon def ca résidence bu Mariste ak fee ca Sacré-Cœur di lëmbee réseaux sociaux yi, tribunal flagrant bu Ndakaaru daal dina cay taxaw. Ñoom ñooñee di ay tout tànk, niki démb lañ leen doon déglu ca tribunal ba. Moytuwul nag, gone yooyu dinañ leen tëj lu tolloog atum kaso yoo xam ne 6 weer yi dañ ko tëdd. Kenn ca ñoom di ka leen jiite woon ci boobule ñaawteef di MD ak ñaar ci ay xaritam, AMS ak TL. Ñoom lañ leen di toppee mooy rek détournement de mineur, détention, production ak diffusion d'images à caractère pornographique, waaye itam salfaañi état d'urgence bi ak incitation à la débauche. Ba ñu ko woowee ca baar ba, moom MD am ci lu tollook 19 at. La mu xamle mooy rek ni tasaarewul benn yoon vidéo ci internet bi, waaye moom mi la dee moo filmé seen yépp ba noppi daal di koy jébbal benn xaritam ngir rek mu def ci ab montage ci application Lomotif ba. Moom ba tey di xewle ne jëf joojee ca jouru Korite ga la xew ci ab appartement bu féetee ca Mariste. Ba mu ca noppee daal di lim juróom ci ay xaritam yu góor yamu fa nekkaloon. Kenn ca ñoom di MS moom daal di posté vidéo yi ca statut WhatsApp am. Moom MD di cerveau bi di nettali relation moom ak ñaari xale yu jigéen yooyu nga xamante ne ay mineur lañu, di ND ak AD, nga xamante ne na leen ñoom ñaar ñëpp ba ñu nekkee cité kër góor gi di Sacré-Cœur. Waaye moom mi la dee weddi na ne mu filmé wul benn yoon ba ñu koy sekk. TL di kenn ca ñoom, moom raxasu na ca mbir ma ba set wicc, ndax nee na bokkul ca fête boobu ñu doon amal ci jour Korité ga foofee ca Mariste. Waaye daal dinay avoué ne jot na àgg ci kaw kenn ca mineur ya ca appartement ba féete foofee ca cité kër góor gi. Moom xale bu jigéen ba di ND, bañ koy déglu, yaayam ca wet ga, la mu xamle mooy rekk ne jot na sekk ak ñoom ñëpp ca cité kër góor gi, waaye nekkul woon ca Mariste. AD moom nee na ñaari yoon la ko sekk ak faram boobu di EMD te filmé wuñu ko. Ñenn ñaari mineur ya ca des nag, ñoom ay témoin lañu. MD moom nangu na la mu def, mooy siiwal vidéo bi ca statut wam. AD moom nee na ñaari yoon la ko sekk ak faram boobu di EMD te filmé wuñu ko. Ñenn ñaari mineur ya ca des nag, ñoom ay témoin lañ leen a jàppee. MD moom nangu na la mu def, mooy siiwal vidéo bi ca statut WhatsApp am. Ousseynou Konté nag ma leen luye woon appartement ba ca Mariste ak Johnny Herve Gomis alias Thierno ca cité kër góor gi, ñoom itam convoqué nañ leen à la barre. Lañu leen tuumaal di violation à la réglementation sur les sites à hébergement hôtelier. Délit boobee nag weddi nañ ko ba mu set wecc. Procureur de la République sàkku na ngir ñu tëj EMD, AMS ak TL lu tollook benn ati kaso yoo xam ne 6 weer yi dañ ko tëdd, 6 weer ak sursis contre réceptionniste yi Ousseynou Konté bu résidence Zeyna ak un mois ferme contre Thierno bu cité Kër Góor gi. Avocat yi Mema Soxna Kane, Seyba Danfaxa, Abdoulaye Tall, Abdou Aziz Ndiaye ak Bassirou Sakho daal dinañuy sàkku rek ngir application bienveillante bu loi pénale. Mbir mi le kon dinañ ko vidé ci altine gi di ñëw, yemook 8 fan ci weeru juin. Mineur yi nag tey ji kon lañ leen di àtte ci tribunalu xale yi.